Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi fi teew yépp, di waa Sénégal, di waa Louga, ñi ngi leen di nuyu, ku ci nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen sant bu baax ci seen teewaay, di fàttali la sunu Borom subhanahu wa taala wax ni: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Yàlla nee na bu ngeen ko dimbalee mu dimbali leen, te ku ne xam na ni kenn mënta dimbali Yàlla, ndax Yàllaa yor lépp. Waaye mooy bu ngeen wanee seen naqar ci lu ñaaw, man ma jàppale leen ba loola faju. Waaye lu bon lu mel ne ak góor jigéen, ni mu mel ci àdduna bi, mel ko ci réew mi, mel ko ci sunu dëkk bi, bu ñépp ne tekk, kenn waxul, bu Yàllay def ñépp la koy boole. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye bu ñenn taxawee, mbooloo mii taxaw, bu lii rekk ñëwoon, ñooña rekk Yàlla mën na cee dimbali ñi ci des, yërëm ñooña te xam ne am nañu taxaw ngir bañ ak ngóor jigéen. Kon ñuy wax ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ni ci Sénégal gépp moom moo organisé bis bii. Ñu baax ñii nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi, ci seenu mbaax ñu jiital ma ci fii ci Louga. Kon ñu bëgg leen a présenté rek tuuti ci Ànd Sàmm Jikko Yi, muy collectif boo xam ni ñi ngi ko taxawaloon janvier 2016, mu ànd ko 17 kuréel, 17 mouvement yu dajaloo yoo xam ni danoo fas yéene bëgg lu baax ak a bon, bañ lu bon. Bi nga xamee dem nañ ba 7 février 2017, ñu gis ne am na ay site porno yoo xam ni ak i télévision yuy teg yu bon ci mbiru ak góor ak jigéen. Ñu taxaw ni loolu ñu ngi koy xeex. Nga xam ni booba dafa am at tuuti rek ñu taxaw di xeex wàllu site porno yooyu. Bi ñu demee ba juillet 2017, am waajoo xam ni lu mu daan def, dafa am xeet feet goo xam ni bu amee day exposé. Exposition lan la woon? Jigéen lay jël, futti ko ba mu set, futti ko ba mu set, mu peinture ko, def ay décor ci kawam, jigéen ji taxaw. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi gis ko mu def ko, defati ko. Juillet 2017 ñu dem ba gisanteeg waa ji, wax ak moom, waar ko ba xamal ko li ngay def baaxul, ba waa ji tuub ko, bàyyi ko. Moo tax mënuñu tudd aw turam. Ñu jógee foofu, janvier 2018, collectif bi nii day xeex lépp lu bokk ci wàllu li ñuy wax franc-maçonnerie. Franc-maçon nag, ñu bari buñ ko dee wax, am na ñoo xam mënuñu laa wax mooy lan. Waaye lépp lu xeetu bon ak xeex ak bañ lislaam ak xeex lislaam rek mi ngi ci biir franc-maçonnerie. Janvier 2018 boobu mu am ñoo xam ne dañoo préparé woon, muy ñu franc-maçon yi am seen réunion bu mag, façon ko yéenee def si fii ci Sénégal, ci hôtel King Fahd. Ñu fay fa 50 millions avance. Ànd Sàmm Jikko Yi yëg loolu, dem taxaw takkaloo ak mbooloo yooyu ñu àndaloon, nii leen du fi amee fii ci réew mi. Réunion boobu kenn du ko réunion fii ci Sénégal. 50 millions la nu fay. Ba nu xamee ni ñii caaxaanu nu, waa hôtel bi xam ni ñii fawuñu, ñu delloo leen seen 50 millions, dem leen ni leen def leen ko faneen. Fu ñu ko mujj defe ji? Congo Kinshasa lan mujj dem defe ji réunion boobu. Ànd Sàmm Jikko Yi ci loolu la doon yëngu. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba toll foofu, am ay jamono mu tuddoon Collectif non à l'homosexualité, ba yàgg muy xeex franc-maçonnerie, mu tudd Collectif non à l'homosexualité, non à la franc-maçonnerie, Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaye mu gudd lool, ñu mujj tënk ko rek ni Ànd Sàmm Jikko Yi. Muy baat boo xam ni ku dib jullit te dégg wolof te xam dara ci sa diine, da nga xam ni kon mbooloo mii du mbooloo mu ndaw, te it du mbooloo moo xam ni par hasard la ñëwee ci réew mi. Ndax Alxuraan Am na lu bari lu mënoon tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taaram ba rekk doyoon na ci tagg moom sallallahu alayhi wa sallam. Fu ngeen dégg turu yonent bi nee ni wax sallallahu alayhi wa sallam. Njàmbaaram nga doyoon na ci tagg, askanam wa doyoon na ci tagg, fa mu bokk fépp ak lépp lu bokk ci moom doyoon na ci tagg. Waaye yonent benn tagg la ko tagg ci Alquran, muy wa innaka la ala xuluqin azim, muy yow yaa yor gën ngaa tedd jikko. Mbooloo mi ñëw tudd Ànd Sàmm Jikko Yi, muy loo xam ni naka jekk ca ceddo ga daanoo amoon ay jikko ñun ci sunu réew mi. L'islam ñëw gis jikko yu baax yooyu bàyyi ko ci diine ji, ndax sunu maam yu baax ya danoo fa xamoon ngor, xamoon yar, xamoon jom, xamoon fulla ak fayda, laa biir, tabe, yaatu, am jàmm. Xeet yooyu moo doon sunuy mbaax yoo xam ni moom lañu xam. Ñàkk jom nag mënta weesu ni góor nga ñu jox la jëmmi góor, nga yor jëmmi góor ni ko fa ñukk ni da ngay nekk yow góor jigéen. Kooku du jom, du ngor, du fulla, du fayda. Yooyu nag la Ànd Sàmm Jikko Yi ñëw fas yéene delloosi ko. Leneen li ci des, ñuy ñaan réew mi ak ñi ko jiite, tàmbale ko ci président de la République ak ministre yi, ba ci député yi, waaye ba ci politiciens yi, ñu leen di xamal ni ñoo ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu ci agenda ONU bi nga xam ni mi ngi basé wu sur l'orientation sexuelle ak l'identité du genre au Sénégal. Orientation sexuelle, mbokk yi, dinañ ci ñëw ca kanam, duma ci sori, waaye ñi ngi ñaan gouvernement bi ñu dimbali ñu ci loolu ba jëleel ñu ko fi. Ñu leen di xamal ñoom ñi ñu jiite ñëpp, da ngeen ne fàtte am, da ngeen di fàtte fàttelu. Sénégal gi ñu nekk réewum l'islam la. Sénégal gi ñu nekk réewum diine la. Depuis des siècles, ay téeméeri téeméeri at, Sénégal nekk ko di réewu diine. Ñaar moo ne ci Sénégal: daara ji ak jàngu bi. Daara ji, buñ ko waxee, mooy ñiy jàng alxuraan tey dem ca jàkka ja. Jàngu bi, buñ ko waxee, mooy ñiy jàng bible tey dem ca église ba. Ñoo ñii ñëpp, kenn ci ñoom bëggul agenda ONU bii ñuy wax. Gouvernement bi ni ko ànduñu ci, bëgguñu ci, bëgguñu ko, nan ci jóg. Bu dee da ngeen koo fàtte, ñu ngi leen koy fàttali. Bu dee da ngeen koy fàtte fàtte lu tamit, ñu ngi leen di xamal ni réew mii mooy réew mi nga xam ni maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo fi jaar. Réew mi mooy réew mi nga xam ni Seydina Issa Lahi jaar na fi. Réew mi mooy réew mi nga xam ni ak Cheikh Khadimul Rasoul jaar na fi. Réew mi mooy réew mi nga xam ni maam El Hadji Malick jaar na fi, maam Abdoulaye Niass jaar na fi. Ñu leen di fàttali, réew moomu du réew moo xam ni dan naan dan fiy daganal ak ngóor jigéen. Muy loo xam ne président bu ñëw yabaate weesuwul nga ñëw sunum réew, boo taxawee ni sunu président fu ngeen toll ci daganal ngóor jigéen, ñu naan pareegunu. Kooku bu doon ci jigéen ñi, dama leen koy leeralal, mooy jigéen juy togg ba yàgg ngay baaral ni dekkaleeguma. Loolu mooy pareegunu, te mel na ni kon pare nanu. Loolu nag la ñu bëgg a xam le ni loolu moom du jàll, te it nag duñ ko fowee. Politiciens yi nam ñoom it, message bi ñu leen di jox moo di ne képp kuy laaj ci réew mi, moo xam député nga bëgg, moo xam président, nañu wax fan la toll ci agenda boobu ak lan moo ciy xalaatam, ndax ëllëg ca foofa la ñu jëm. Kon ñaari tomb yi nga xam ne bëgg nañ koo tënk moo di ne programme ONU boobu ak agenda boobu, nan ñu ci dimbali te jële ko fi. Beneen bi ci topp moo di ne nan ñu wutal ci gën gaa gaawi anam article boo xam ne dafay tere ak ngóor jigéen. Loolu moom réew mépp taxaw nañ ni non à l'homosexualité. Réew mépp taxaw nanu ni bëgguñu ak ngóor jigéen. Waaye Louga, bu Sénégal nee non, Louga nee na non non. Bu Sénégal nee déet, Louga dañuy déedéet. Kaddu yooyu mooy li nga xam ne doon naa ko tënk. Ñuy wax ni Laa ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.